Rajo bi nekk fi, gisaane yi nekk fi, sama xarit yi, sama yëpp nekk fi.
Sa employé kenn jox
Ma defal kenn, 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 kenn.
Joxu la dara.
Yëkkatuwul benn cadeau joxe. Mariage bu pare, ñu lekk bu baax, def réception boobu, rajo baa ngi si kaw, indi ma ko fii si club bi. Man leen waaw, waaye lu tax jox man daal, man rek maa leen war di jox.
Lu tax joxoo leen ma
Lu tax joxu leen ma cadeau? Ah, yi xam ne soxlawuloo ko. Man comment ça soxlawul ma ko? Mais cadeau dafa baax. Ah, sama benn tante daal bu tudd Maye, bu ma demee Mbuur, ma ñëw, mu yëkkati benn tissu jox ma. Affaire bi marqué ma. Waaw, ñi may jox cadeau daal daanaka bëriwul.
Mais nag du yoon, du yoon de.
Waaw, loolu du yoon.
Dañ la war di jox ay.
Loolu du yoon.
Mais est-ce que du mariage yi tegaloo yi di am?
Waloo. Li may wax 2018 la.
Ba léegi.
Li may wax 2018 la, sama mariage laa wax, kenn joxuma cadeau.
Ah.
Ñu teg ma bët.
Eh, loolu du yoon.
Rafetu.
Dañ la baaxul.
Kenn laa wax, kenn.
Nee nañ ku la
Si jour mariage bi.
Nee nañ
Si jour ma dañ la ñee.
Waaw, nee nañ ku la Ah,
Bañ la jox cadeau. Moo tax cadeau bi ma ko joxee daf ma kii, dama touché. Waaw, te loolu Aminata daf ma koy faral def bi may quatrième fois ou cinquième fois mu may jox yére, di ma jox cadeau. Ma ne ko yow xamuloo sa li ngay def, parce que tàmm ma ko. Moo tax ma soloo ko yére bi.
Ndeysaan, pourtant nit ku baax nga koy joxe.
Voilà.
Dañ laa war di jox.
Voilà, benn sens bi war rek baaxul. Kon dañ war di jox cadeau.
Waaw, dañ laa war di jox cadeau nag. Ndella, ñu nga ñu fekk si la tey ci sa kër. Ndella, Korité bi nan nga ko dundee ak événement bi, koor gi, frais?
Est-ce que xam nga loolu moo xam nga ñàkk ndéwénal bu baax moo tax ma génn si benn bokk yaakaar.
Ñàkk
Ndéwénal, teraanga.
Ñu da bañ la ko defal.
Moo tax ma génn si benn bokk yaakaar, ma ne ñii day nañu waar. 2 at la xaw ma 3 at. Xam nga bu, comment il s'appelle encore, Idrissa Seck, Sonko, Madické, Issa Sall, ñeenti ñooñu. Bi ñu dajaloo mais di ñu déposer recours. Fa la mer bàyyi opposition, parce que mënu moon comprendre ñu campagne ba mu saf, fu ne ñu dem fa. Ziguinchor, Tamba, Kédougou, Fatick, fu ne ñu dem fa. Ñoom ñu dajaloo à la dernière minute ne duñu déposer recours, arrêté élection yi comme ça. Ma ne dañuy caaxaan.
Dañuy caaxaan.
Ma ne ñii dañuy fontoo quoi.
Si.
Moo waraloon ma dem rejoindre mouvance présidentielle bi en 2019 au lendemain.
Ndella, loolu dañ ciy ñëw.
Waaw.
Duutal sa baaraam foofu.
Waaw, si cadeau bi lay ñëw di.
Ci cadeau bi, waaw.
Si cadeau bi lay ñëw.
Ci ndéwénal bi.
Si ndéwénal bi lay ñëw.
Waaw.
Léegi ma rejoindre jigéen ñi, jigéenu benn bokk yaakaar. Ñu dal ñu teral ma nag, recevoir ma bu baax. Ma seetlu leen, màkk su ñëwee ñu séddoo bii yi seen biir dam, poste yi su ñëwee ñu séddoo seen biir, rien pour Ndella Madior.
Lépp Benno Bokk Yaakaar la am.
Waaw, teraanga bu ñëw ñëpp am ba mu des Ndella Madior bi nga xam ne dafa ñëw dooleel leen. Xam nga man fu ma ñëw damay feeñ, kenn mënuma suul, loo suul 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 damay fël te damay valeur ajoutée la, sotti yokk si biir la. Loolu laa déggoon sax ñoom ñuy wax Ndella Madior bu ñëw da ngay sotti ba dañ si doon. Ah, Cheikh Kanté nga xam ne daf ma doon teral ba muy nekk port, di sponsoriser samay rajo, jàppale ma. Tabaski jot, xam nga ñaata la ma yónnee? 200 000 francs. Si saa si ma bàyyi benn bokk yaakaar.
Cheikh Kanté.
200 000 francs lañ ma yónnee, ma bàyyi leen si saa si, parce que loo xam nga yemel la.
Ndella, 200 000 mën naa jënd.
Non, yow tamit ku nekk ak sa niveau. Waaw, man kenn du ma jox 1 million, kenn du ma jox 500 000, kenn du ma jox 200 000 francs ay ndëwalal.
Ñaata nga bëgg?
Mais yow ay millions lañ may jox, loolu laa xam. Waaw, ku nekk ak sa niveau. Si laa leen bàyyi. Waaw, dafa am loo xam ne nit ki su la ko joxee di la yab. Si laa loolu moo tax ma bàyyi leen. Man danga may teral wala nga taxaw di ma seetaan, mais am na loo xam ne soo ma ko joxee dama jëppi. Waaw, kon ñàkk ndewal ba bi nag, ñàkk ormal bi, ñàkk sédd lu baax moo tax ma baleen fa. Loo xam ne mën naa ko defal sama bopp.
Waaw.
Soo ñëwee jox ma lu tuuti tuuti, dangay jëm lay xeeb.
Mais Ndella, est-ce que du seen doole noonu la toll tamit?
Seen doole toll woon noonu ndax ñoo yore trésor Sénégal.
Waa
Trésor Sénégal boo xam ne man damay këpp di si sotti, di si dugal TVA, ay centaines de millions de TVA, ma ne ko sarax doo ko ak ay preuve document.
Nga
Soo may teral day duuf.
Mais waruñu laa jox.
Waaw, loolu moo doon nuyoo bi tey.
Kii Ndella, man Ndella laa bëgg, dama ko
Loolu mooy nuyoo bi.
Waaw, Ndella laa bëgg ndax daram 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 sedd. Moom léppam day tàng kon ni mu koy waxee, da koy boyal. Ndella, ci li nga wax ci la ñuy ñëwaat, ndax defe naa ne waxtaan wi tey da nga koo ubbee fu am solo, muy fi nga dugg léegi.
Mooy?
Ndella, ma invité la, nga ne ma du ma wax ak personne tant que législatif yi passé.
Waaw.
Ndella, ma toog tuuti déggaat ñu ne Ndella génn na ca ba set.
Bu ma santé rek lay def bés bu ne. Dama la ne du ma sëy ak marié kenn.
Personne.
Xam nga ku si nekk yaa ngi ma bëgg wutal jëkkër, te man soxlawu ma jëkkër fu mu ne nii. Jëkkër boo xam day ñëw wéeru si yow. Gis nga dama fu ma toog, fu ma installé woo. Man huit étages laa tabax ci sa dëgg sa Ndakaaru Njaay bii. Man doo nga ko occupé.
Yow kese.
Sooy yéeg ba si kaw, amu fi benn locataire. Nu ma neex lay dàggoo sama kër. Dégg nga wax ji, dërëm ak dërëm ñoo mën a ànd. Kon bu leen ma bëmax si ñoo xam ne amuluñ ma benn njëriñ. Man sama finition yi laa tal.
Leer na.
Sama finition yi laa tal.
Da nga nekk nii ci finition.
Si finition sa kaw terrasse, des naa septième ak huitième bi ma war a terminer, terrasse bu baax ak balcon yi ma war a defar pour Dakar. Waxuma nag yeneen région yi fa laa toll. Kon bu leen ma bëmax si ñoo xam ne amuñu ma benn njëriñ, nga xam dañu ñëw rek wéeru tëdd nelaw.
Di wéeru ci sa.
Waaw, da nee dama bëgg a sëyi comme ñëpp, maanaam génn fii dem sëyi.
Da ngaa bëgg a jóge fii sëy?
Waaw.
Ndella, da ngaa bëgg a jóge ci sa kër gi dem sëyi?
Waaw, si koo xam ne daf ma ëppale.
D'accord, kon leer na.
Si ku ma ëppale.
Maanaam
mais pas koo xam day ñëw sëy si.
Kenn du sëy si ci kër gi fii.
Xalaatuma ko. Mën na ñëw di nuyoo si rek, mais ku ma takk man ne Ndella Madior dangay am kër bu baax, villa bu baax, mu ñëw sëyal la.
Ñu muur la. Comme
comme ñëpp, xam nga ni waxtaanee woon nañ ko.
Waaw.
Ñu muur ma.
Ñu muur la.
Comme ñëpp, dama bëgg ñu muur ma.
Muur
à la Sénégal, kenn musuma muur.
Ñu muur la à la sénégalaise bu boobaa.
Comme ñëpp ma xam ñeen ñëpp yéen a may yóbbu. Sama xarit yéen ñëpp si nekk si presse bi.
Déggal li.
Waaw.
Dama ko bëgg.
Mais ñëw di toog am nga fekk fi lépp sur place. Non, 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 lii dañ ko liggéey ba pare. Léegi ku ñëw da nga si dolli.
Waaw, waaye
mais dem sëy nii ñëpp, ah oui.
Waaye Ndella.